Salaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi radwani wa tamkin. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu santee suñu Borom subhanahu wa taala, di julli di sëlmal ci sangu-sang yi sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi seede ni amul benn buur bu ñu war a jaamu, jaamu gay jëriñ, ñàkk a jaamu gay lor, ku dul subhanahu wa taala. Di seede ni sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko yónni, moom mooy kado bi Yàlla jox xeet wi, mooy yërmande, mooy xéewal gi tasaaroo ci xeet wi, waaye itam mooy làmp bu leeral naññ. Ñuy ñaan suñu Borom subhanahu wa taala, Yàlla bu mu deñ di sotti ay xéewal, di julli di sang bi sallallahu alayhi wa sallam ak i njabootaam ak i saxaabaam ak képp koo xam ne yaa ngi góorgóorlu ci sunnaam. Maa ngi leen di dénk, mbokk yi, di dénk sama bopp, ñu bokk ànd ragal Yàlla tey topp Yàlla, te topp Yàlla boobu ñu teg ko ci sunnay sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Bu loolu weesoo, ñu xam ni weer wii ñu ne ci la sallallahu alayhi wa sallam gane woon àdduna. Weer wii ñu nekk ci la gàddaaye woon, jóge Makka dem Madina. Weer wii ñu nekk itam ci la jóge woon fii ci àdduna, dem wuy ji suñu Boroom subhanahu wa taala. Kon ki nu bëgg waxtaane mooy sangu-sang yi, imaamu yonent yépp, borom la làmp bu leer boobu, ki nga xam ni moo ñëwoon di waaraate waaye di bëggalaate, muy sallallahu alayhi wa sallam. Ñu bëgg a jàngat nag ay jikkoom, lenn ci ay jikkoom. Fu ñu koy jàngatee? Ci Alquranul Karim. Mbokk yi, dañuy dégg ñuy wax gàmmu, gàmmu, gàmmu am na solo lool, waaye nañuy fexe i nag ba di ko royee ci sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Fexe ba donte la benn jikko la ci jikkoom yi, ñu jël at mu ne ñu jël benn jikko. Mbokk yi, bañ dalee gàmmu ba léegi, bu doon at mu ne ñu jël ci moom benn jikko, kon yaakaar naa réew mu defaru na. Waaye tey la jikko yi gën a yàqu, te moom sallallahu alayhi wa sallam daf ne woon: innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaqi. Yàlla daf ko yónni woon ngir mu mottali jikko yi, jikko yu rafet yi. Kon mbokk yi, li ñu bëgg a jàngat mooy sallallahu alayhi wa sallam nan la doon maanaam tarjuma Alquran, def ko muy jikko di doxe ak moom ci kaw suuf. Laaj nañu Aïcha benn bis radiallahu anha, ni ko: waaw, lan moo nekkoon jikkooy sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam? Mu ni ki ko laaj: ndax jàng Alquran? Waa ji ni ko waaw. Mu ni ko jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Alquran. Dana ñëw ca njaal ca jeexital ba leeral loolu mooy lan, mbokk yi. Kon yonent bi ku rafetoon jikko la, ku teddoon jikko la, waaye tam ku ragaloon Yàlla la. Yàlla tagg na ko ci jikkoom yu rafet yooyu, ni ko: wa innaka la ala xuluqin azim. Fa njobbantalu, maanaam fa jikko yu rafet yam, fa nga tàmbale yow sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tam Xasaan way na ko way yu am solo, ni ko bët musul tege ci ku taaroo ni yow, waaye tam bët musul, jigéen musul jur lu màgg ni yow. Ni ko Yàlla dalaa bind, amuloo benn sikk, amoo benn ayib. Dafa mel ni sax yow bi la Yàlla bind, da nga ko naan binde ma nii, defal nii bët yi, defal nii karaw gi, defal nii nangam, ngir taaru gu mu taaru. Sëriñ bi tamit wax ko wax ju am solo. Sëriñ bi nee na: wa huwa akmalul wara xalqan wa xuluqan zahara. Ku Yàlla mës a bind rek, nee na Sayyiduna Muhammad moo la gën a mat jikko, waaye moo la gën a mat bind. Bind ba rafet na, jikko ja rafet na. Mu ne ko wal mislu xattu lam yura, ku mel ni moom kenn du ko gis, kenn musu koo gis, te kenn doo gis àdduna tukki. Arab su waxee lan mooy faw mukk dootul am ba kere àdduna tukki, kenn du gisati ku mel nii sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, jikko bi ñuy jëkk a jël ci jikkoom yi mooy wàcce boppam, toroxlu. Yonent bi ku wàcce woon boppam la. Te tey gis nañu ni nit ñu bare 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 dañuy gëm seen bopp ba yëkk ci seen bopp, teg ko foo xam sax xëy na yëggu fa. Kenn musul ñëw ci mbooloo fekk sallallahu alayhi wa sallam ba xam ne mooy kii. Fu mu mus a ñëw ci mbooloo, fa mbooloo ma yem fa lay toog. Te mbokk yi, Yàlla tagg na ñi nga xam dañuy wàcc seen bopp. Yàlla nee na: wa ibadu rrahmani allazina yamshuuna ala al ardi hawnan wa ida xaatabahum aljahiluuna qaalu salaama. Ibadu Rahman nag Du aw carte, du association. Yàlla moo leen tagg ci Alquran. Yenn saa yi nga dégg ku naan bokkuma ci, waaye ëpp nay wax. Ibaadu Rahman ay jaami Yàlla lañu. Yàlla tagg leen ci ay jikko yu ñuy ràngoo. Ba ca jiitu mooy Yàlla nee na yamshuuna ala al ardi hawnan. Nee na bu ñuy dox ci kaw suuf si, ndànk la ñuy dox, du ñu wax ci kaw, du ñu teesante, du ñu xuloo. Bu ñu daje woon nit nit mu wax leen kàddu gu dul noonu, xaalu salaama, jàmm rek la ñuy wax. Kon gis nga, Yàlla mu njëkk a sant ak jullit ci mu wàcce boppam. Am na bis Aïcha nee na salaa sallam woo ma, ma ñëw, mu ni ma: yaa Aïcha, su ma neexoon xeer yi, or yi ak wurus yi ànd ak man fu ma jëm ñu topp ma. Ndax léegi fi ma toog nii am malaaka ñëw na fi, wenn wàllam wi rek moo ëpp kaaba gi. Mu ni ma sa borom mi ngi lay nuyu, nee na soo bëggee nga nekk nabiyan malikan, boo bëggee nga nekk ab yonent boole ko nguur nga xam ne doo jeexal dara, waaye itam su la neexee nga nekk malikan abdan, nga nekk nabiyan abdan, nga nekk ab yonent waaye nag nekk ab jaam. Nee na ma geesu xool Jibril alayhi salaam, mu ne ma wàcceel sa bopp. Ma ne ko na ma sama borom def nabiyan abda, na ma def ab yonent, ma nekk ab jaam. Mu tax mbokk yi, jaam martaba bu kawe la. Koroog bi ko Yàllay teral ca asamaanu juróom-ñaareel, baatu jaam la jëfandikoo. Subhaanallazi asra bi abdihi, waxul bi nabiyihi, waxul bi rasulihi. Subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa ila axiri aya. Mbokk yi, ba ñu laajee Aïcha ni ko ndax sallallahu alayhi wa sallam daan na liggéey ci biir këram, mu ni waaw waaw. Xoolal dayo bi mu am, su dàllam musaana dagg, ndeysaan da koy daaxaat. Bu yéreem musaana xotteeku, moom sallallahu alayhi wa sallam daf koy ñëwaat. Mu ni daal lépp lu ngeen di liggéey ci seeni biir kër, moom sallallahu alayhi wa sallam daan na ko liggéey. Moo tax toroxlu ak wàcc sa bopp dafa bokk ci jikko yonent yi alayhimu salaatu wasalaam. Yonent saa sallam nee na Yàlla musul yónni ab yonent lu dul mu sàmm loola. Maanaam yonent bu ci nekk jaar nga ci sàmm balaa ngay nekk yonent. Nee na saxaaba yi ni ko wa anta, yow yaa Rasulullaay, sàmm nga? Mu ni naam, kuntu araaha ala xaratita li ahli Makkata, sàmmal naa waa Makka. Mbokk yi, xool leen loolu. Ñaareelu jikko bi mooy amaanatuhu, kóoluteem, fidélitéem ak sincéritéem. Lu manqué ci réew mi tey, nit dafa war a sincère, nit dafa war a am kóolute, nit dafa war a dëggu. Looy wax ak nit ki rek nay dëgg. Sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo njëkk ci Alquran: inna Allaha ya'murukum an tu'addu al amanati ila ahliha wa iza hakamtum bayna annaasi an tahkumu bil adli. Yàlla nee na na ngeen di matal kóllëre, na ngeen fidèle, na ngeen sincère. Su ngeen di àtte diggante nit ñi, na ngeen ko àtte ci ak maandu. Mbokk yi, xool leen tey réew mi, justice ni mel. Yàlla nee na iza hakamtum bayna naasi an tahkumu bil adli, su ngeen di àtte na ngeen àtte ci ak maandu. Mbokk yi, gis nga am réew bu fa justice amul, jàmm mun fa am. Jafe-jafe yu bari ci am ci àdduna bi, xam lu koy waral? Ñàkk a maandu ak ñàkk a doxal justice. Moo tax ki Yàlla yónni nee na addil amaanata ila man itamanaka. Ku la jox, ku la won kóllëre, won ko kóllëre bu mat sëkk, waaye ku la wor, bu ko wor mukk, maanaam bu ko topp. Li lay won ni sallallahu alayhi wa sallam ku maandu la woon, ku jub la woon, ku sincère la woon. Daan nañ ko wooye al amin, te booba kat nekkagul sax yonent. Waa Màkka yépp xam ni kii ku wóor la, ku jub la. Naa ci joxe benn xissa. Dafa am bis waa Màkka di defaraat kaaba gi, yëkkati xajarul aswad teg ko. Bi ñu demee ba ko delloo place am, coow am seen diggante. Giir bu ne ni ñun ñoo am dayoo ngir yëkkati xeer bi teg ko ci place am. Ñuy coow 5 fan, 4 fan ba juróom, mun ñoo déggoo, nara rayante rek ngir ban famille mooy ñëw yëkkati xeer bi teg ko ci place am. Benn waaye ne leen léegi nañu def lenn, ku jëkk a génn ci buntu bii bu ñëwee àtte ñu. Toog tuuti, sallallahu alayhi wa sallam génn. Ñu ne haa, haza al amin, haza Muhammadun radina, kii ku jub la, kii ku maandu la, kii.
Kii bu àttee danañ nangu. Ba mu ñëwee, xam nu mu def? Daf leen jox leen ma benn sër wala benn mbubb, ñu jox ko ko. Mu jël xeer ci loxoom bu sell ba teg ko ci mbubb mi, ni famille bu nekk na jàpp ci benn catal mbubb bi. Allahu akbar! Mbokk yi, kii moo maandu, jëlul xaq kenn, tooñul kenn. Dafa jël yére bi, xeer teg ko ci kaw yére bi, ni famille bu ne na jàpp jël. Ngir lan? Ngir bañ jël xaq kenn. Mbokk yi, kon nañu bàyyi xel, tooñ baaxul, nañu moytu tooñ. Suñ Borom tere na tooñ, te nee na itam képp ku tooñ wala ngeen di ko jëflante moom. Mbokk yi, wax naa léegi ni nañ jàngat baat boobu muy kaana xuluquhul Qur'an. Jikko Seydina Muhammad moo doon Alquran. Mooy lan? Mooy ittibaa Alquran yi, mooy daraan topp Alquran. Lu Alquran digle mu def, lu mu tere mu bàyyi. Al istiqamatu ala ma fi alqurani min awamira wa nawahi. Lu Alquran digle rek, sallallahu alayhi wa sallam def na ko, lu mu tere ndeysaan bàyyi na ko. Sallallahu alayhi wa sallam dafa meloon ni quranan yamshi ala al ard, Alquran bi daan dox ci kaw suuf si. Mbokk yi, xool leen ñun tey, ñu ngi jàng Alquran guddeeg bëccëg, waaye est-ce que ñu ngi koy pratiquer? Jàng Alquran am na solo lool, mbokk yi, waaye li ëpp solo mooy ngay fexe di jikkowoo jikkooy Alquran. Mbokk yi, Alquran koy jàng dëgg te bëgg koo pratiquer, doo jëw, doo xaste, doo saaga, doo rambaaj, doo soxor, doo iñaan. Waaye képp ku yor jikko yi may wax te tey jàng Alquran, jàppal ni jàng googu, ndax Alquran li tax mu ñëw mooy ak njub la, day jubal doomu aadama. Waaye mbokk yi, Alquran ji ma wax, war nañ cee góorgóorlu ba lu ñuy defati ci wàllu xam-xam ñu tàngee ko ci Alquranul Karim. Lépp lu ñuy jëfati, mbokk yi, nañ ci xool lan la ci Alquran wax. Mbokk yi, nañ koy mokkal, nañ koy jàng di ko tajwid. Alhamdulilah, am na ñoo xam ñu ngi góorgóorlu ci Alquran. Barki Dembo Njaay, ku ñuy wax Mouhamed Gaye, dëkk fii ci Daaru Muxti, dem ca Makkatal Mukarrama, ay réew yu bari daja fa, mu jël fa prix boo xamante ni siggil na lislaam yépp, siggil xeet wi, siggil tariqa bi. Waaye ñu bari yëguñu ko, te ñépp a ko waroon a yëg nag, dem teeru ji ko, ngir loolu rëy na rëy boo xam ni kenn amul payam. Yal na Yàlla fayal na ko. Kon am na ñuy yàq Alquran, waaye am na ñu taxaw ngir défendre Alquran. Mbokk yi, am na ñu yàq Alquran. Yàggul dara fii ci réew mi, dégg ngeen ku taxaw nee na ab jullit la, ni Alquran am na ci loo xam ne du dëgg. Allahu akbar! Fii ci Sénégal xamoon nañ sax bu jëkk tubaab yi, waaye ab jullit di nit ku ñuul ni fii la dëkk, taxaw ci réew mi ni Alquran am na ci loo xam ne du dëgg. Dellu wax ni Yàlla am na lu mu wax ci Alquran ay léeb la, day taaxuraan. Laa ilaha illa Allah. Mbokk yi, ñëpp waroon a jóg mitit lu lii, ñëpp waroon a jóg naqar lu lii, ndax bu ñu laalee tey président, ñu ni offense au président. Bu ñu laajee laalee benn ministre, bu ñu laalee benn kilifa, waaye ñu naan Alquran laal Yàlla, kenn jóg. Ah, am na sax xëy nañ jóg, waaye nag ñëpp waroon a jóg, mbokk yi, xeex lii, naqar lu lii. Te nag ku mu naqariwul tiital nga xool sa bopp. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: man raa minkum munkaran fal yuqayyirhu bi yadihi. Ku gis lu bon, ku gis lu ñaaw, na ko dindi ak loxoom. Loolu nag état ko man, état bi na jël responsabilité am. Yii ñuy wax ci diine ji nañu ko bàyyi, parce que am na loo état rek moo ko man. Nee na boo gisee loolu naqar, dina ko sa loxo. Boo ko mënul, fa bi xal fa bi lisaanihi, waxal. Ñun dey làmmiñ leen yore di wax, fu ñu taxaw wax ko fa, fu ñu taxaw ñaawlu ko. Àjjuma ñu tey maa ngi koy ñaawlu ca ngaay jite, maa ngi koy ñaawlu fii, di ko ñaawlu feneen, ndax kàddu yi dafa ñaaw, mbokk yi. Te loolu képp ku ko wax génn nga ci diine, murtad nga. Ñi jàng fiq xam na li may wax bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñetteel bi mooy boo waxul nag mu naqari la, wa zalika adaful iman fa bi qalbihi, ne la mit ci sa biir xol nga ne man de waa ji lii mu wax naqari na ma lool, waaye na awma ci pexe. Mbokk yi, da ngeen li mu wax, mu ni am na ci loo xam ne du dëgg. Yàlla nee na zalikal kitaabu laa rayba fii, téere boobu sikki sàkk amu ci. Nit ñi mee taxaw ni am na ci loo xam ne du dëgg. Yàlla nee na maa kaana xadiisan yuftara, Alquran ay sos amu ci, walakin tasdiqa alladi bayna yadayhi. Ab téere la bu ñëw boo xam ni dafay dëggal li ko jiitu woon, muy Tawraat, Injil, Zabuur.
Wa tasdiqa kulli shay'in. Alquran dafa ñëw ngir lan? Ngir li xaraam mu ni xaraam na, li ñu sib mu ni sib nañ ko, li dagan mu ni dagan na. Mbokk yi, dëkk boo xam Sëñ Tuubaa nga fi, Maam Alaaji Maalik, Maam Baay Ñas, ni mu bëgg woon alquran, Sëñ Tuubaa ni mu fonke woon alquran te bëgg ko. Dëkk boobu buñ demee ba ñimee taxaw di fi wax yenn yi, mbokk yi, sàggan na. Sëriñ bi nee na: wa huwa alkitaabu allazi laa rayba fiihi hudan li kulli man yattaqi naaran bi taati. Sëriñ Tuubaa nee na alquran mooy téere bi nga xam ne sikk sàkk amu ci. Téere bu wér la, mooy téere boo xam ne kenn mun cee yokk, kenn mun cee wàññi. Mu ni hudan, ak njub kese la feese moom alquran, li kulli man yattaqi naaran, képp ko ragal dem safara, bëgg a topp Yàlla, jël alquran. Sëriñ Tuubaa ko wax. Mu del waxaat ni wa huwa alhadiyu wa siraatul mustaqimu lana. Sëriñ bi nee na alquran mooy sunu njub, mooy yoon wi ñuy jaar, muy siraatal mustaqim mu jub xocc. Ku bëgg a yegg ci alquran ngay jaar. Nee na fa kullu man aafahu laaqa shaqawaati. Képp ku way moytu alquran wala nga bàyyi ko fi di wut leneen, di nga torox, di nga texee ci. Sëriñ bi nee na wa man yarum wuslatan lillahi munsarifan anhu faqad faatahu hablul wisalaati. Ku bëgg a yegg ci Yàlla bàyyi fi alquran, yow moom doo yegg. Mooy ku bëgg a tànq ndox ci teen bi te amoo baak, taxaw rek tiim nga man, waaye doo am ndox mukk. Sëriñ bi nee na ku bëgg a yegg ci Yàlla bàyyi fi alquran doo yegg. Kon mbokk yi, ñu ngi tuub di jéggulu ci kàddu yooyu nga xam ni am na mbokk mu ko wax fii ci biir réew mi. Ñu ngi koy naqarlu lool, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu jéggal ñu. Mbokk yi, li xew fi mu ne ci àdduna bi war nañ ci jàngat. Gis ngeen li xew ca Maroc, tremblement de terre. Mbokk yi, bàkkaar baaxul. Gis ngeen la xew ca Libye. Gis ngeen la xew ca Màkka fan yi passé, benn cyclone, ngelaw, ñam fa jot ñëpp ca Kaaba ga la ñu ba ndox bi daanu ca àll ba. Ndax bu ñu demee ba Màkka, réew mu toll noonu, buñ ko misaal ñu ne alquranul karim, di xool di gis islam ci ñoom, tey ñi dàq football ci àdduna bi ñu nga Màkka. Ñu jël ay milliards yi milliards di ko fay ay joueurs. Ñoom ñooñu ñu ne ay jullit lañu. Yonent bi tëdd Màkka, dëkk boobu comme sa xalaat rek ñu ne ah, islam nga foofu. Mbokk yi, loolu war nañ ko ñaawlu. Ay milliards la ñuy jël waa Màkka tey di ko fay ay joueurs yuy football, te loola soxla woon nañ ko ñun jullit ñi, ñu néew doole ñi, ay daara, ay teen, nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Kon nañu góorgóorluwaat te xam ni Yàlla day bu meree wane boppam. Nañu tuub dellu ci Yàlla te góorgóorlu. Te lii nag amoon ci réew mi, waaye nga la mu fi amati. Kilifa yi war nañoo jóg taxaw, ñëpp ànd ak ñoom, ñu ñaawlu lii ba lii du amati. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Waftah lana kulla babin kunta fatihahu lisalihin min al-khayrati ya Allah. Wasluk bina nahja rushd waqfina zalalan wa kun lana fika wasita ya Allah. Tawil lana umrana sahhih lana badanan wa hab lana rushda wa tawfiqa ya Allah. Waltuf bina wa khawwina wa kun lana wa hab lana husna al-khitami rabbana. Wa salliyan ala nabi wa sallimi waqdi bihi hajata kulli muslimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salat.